Seedo yi bàyyi xel, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ñu ngi fi nga xamante ne moo di Cambérène, tombeeg li nga xamante ni mooy l'appel de Seydina Limamou Laye alayhi salaatu wasalaam, tombeeg 144e édition. Ñuy ñaan suñu borom rek taas nu ci barkeelam itam, ñu gën ko teewee ay at yu bare bare, kenn bañ a manqué. Waaye à travers appel bi si la ñuy ñaan jàmm Sénégal, jàmm àdduna, Sénégal am jàmm, activités yi daal di reprendre. Ba tax na rek donc Xibaar TV HD tey ñi ngi fi nga xamante ne rek moom moo di Cambérène, ci cérémonie officielle bi nga xamante ne am na fi. Dama leen di bàyyi rek ngeen suivre image yi. Gis ngeen li nga xamante ne mooy mbooloo mu takk bi nga xamante ne macha Allah tey ñëpp a ngi fi. Donc dañ leen di bàyyi rek ak mbooloo mi.
Ñun ay jullit lañu, mais bu ñu fàtte ni nag dañoo nekk ci réew boo xamante ni jullit ak ku dul jullit ak ku dul nangam ak kon loolu lan moo leen. Muy la loi fondamentale nga xamante ni moo boole Sénégal. Nee nañu nit ñi ñëwaat ci diine. Ngeen ñëwee.
Aïcha, gis ngeen li nga xamante ne rek moom moo di appel bi 144e édition. Gis ngeen li nga xamante ne rek mooy mbooloo mi, macha Allah. Bokk taalibe yi fépp la ñuy jóge ci àdduna wërngal képp, ñëw fi nga xamante ni moo di Yoff, Ngor, Cambérène, lépp rek ci mbégte li nga xamante ne rek moo di woote Seydina Limam alayhi salaatu wa salaam. Gis ngeen mbooloo mi. Donc fi nga xamante ni moo di Cambérène, bu di cérémonie officielle bi nekkoon ouverture bi nag jeex na. Donc 15 heures la ñuy reprendre, dem fële nga xamante ne rek moom mooy ca Ngor, moom la ñuy wax xuntu ba, ndaxte xuntu ba yéeme na yéeme goo xamante ne rek macha Allah histoire Seydina Limaamu la boo xamante ne rek yaakaar naa ni ñu bari xam nañ ko. Donc gis ngeen ne mbokk taalibe yi ku ci nekk ñi ngi dox, ñii di dem seen dal, ñii di ut fu ñu toog rek le temps que rek après midi bi ñu reprendre li nga xamante ni rek moom moo di programme bi, ndaxte macha Allah fi nga xamante ne rek moom moo di Cambérène, gis ngeen mbokk taalibe yi ñëpp a ngi fi ci li nga xamante ni rek moo di wooteeb Seydina Limaamu.